Fekk fu ngeen nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni lu waral tey ñu génn, ndax dañu seetlu ni Sénégal dafa nekk ci ay situation yu xaw a doy waar, te dafa mel ni gouvernement wu Sénégal bi nga xam ne moom la ñu dénk suñu réew, dénk leen suñuy bopp ci wàllum koom ak nu ñu waree yore réew mi, non seulement yëguñu ko, mais dañu bokk moom ñoom ci problème mu Sénégal tey, ndax dañu am ay problème yu doy. Umpale wuñu te ñëpp a ko gis ni que béykat yi nga xam ne dañuy béy noor, béyum ndër mi, maanaam ñuy def maraîchage, Yàlla dimbale na leen ba nga xam ne tey xaw na lu ñuy béy xaw na tane. Waaye seen problème kay mooy ñàkk a waajal gi ko ñàkk gouvernement bi ñàkk a waajal ba nga xam ne ñoom ak les gros producteurs, l'agro business, mënuñu ànd di jaayandoo. Ñoom amuñu marché ba nga gis ni ñu bëri ci ñoom dañu jël seen marchandise, du di guléet ci Sénégal, tuur ko ci tali ngir wane seen naqar. Bu béykat nag demee ba toll foofu, war nañu ko déglu, xool lan mooy problème am, war nañu jël ay matuwaay yu mot sëkk. Dafa fekk ci jamono yooyu étudiants yi yëngu, gis ngeen ko, enseignants yi ba fii ñu toll ñu ngi grève. Ñu gis tamit keroog, matugul sax semaine, jakartamaanu Thiès yi am na ñu ci bëri ñu dem commissariat wu Parcelles Assainies en masse, ne ñoom tàyyi nañu, sonn nañu ci tracasserie yi ñuy am ci tali bi. Muy beneen peggu sénégalais yoo xam ne ñu ngi wane seen naqar ak seen tiis. D'ailleurs ñooñu ci ëllëg si sax am na ay jakartamaan yu téye benn ASP bu doon dawal, daal di ko yóbbu commissariat, moom ne ko li ngeen di ñuy teg, teg leen ko seen waa ji parce que amul casque te de kiiwul. Bu demee ba nit ñi nag commencé di ne dañuy fajal seen bopp ak secteur yu bëri yu wuute, gouvernement bi war a xam ne attention, y a quelque chose, un vent de jacquerie ou de révolte qui commence à semer dans le pays. Ñu war a taxaw xool tolluwaayu réew mi, xool lan la ñu war a fexe, parce que crise bi dafa tar. Sénégal yi lekkuñu, naanuñu. Koo gis tey ci veyu Korité bi mu ngi sond ngor moo tee ñu bëri. Bu dul woon loolu, màbb nañu nekk ci tali di yelwaan wala di def leneen. Kër yu bëri tey bu ñu dogoo dañuy am problème nan la ñuy lekk. Mooy Sénégal bu ñuy dund gii nii. Yéen xam ngeen ko, man xam naa ko, Sénégal yu bëri xam nañ ko. Waaye lu tax gouvernement bi taxawul comme si effectivement ñu ngi ci situation bu kat bu grave? Yii yëpp ay signes la yoo xam ne dafa war a wane ni que, comme ni ñuy waxee en 2001, 2021, laata événement wu février yi, ñun dañu bind mars, avril yi, dañu bind début février ne attention, réew mi mu ngi ci tolluwaay yoo xam ne lu ndaw mun nañu indil problème. Loolu bala affaire Adji Sarr yi. Xel lu mu amul lu muy jëriñ, lu muy xalaat. Bu signes yi yëpp, secteur yi ma lim yi yëpp, bu dee kontaanuñu, paysan yaa ngi yor seen gerte gi denc ko, guux seen mer noppi, parce que lu ñu leen digoon lépp dara amu ci. Gouvernement wu Sénégal ci waxtu yooyu dafa war a jël kem kàttanam, wàcc ci terrain bi, waxtaan ak sénégalais yi, xool lan mooy seen problème, jëm ko saafara. Waaye dañu gis ni gouvernement wu Sénégal instant boobu la bu ñu ko confier suñu réew, confier ko suñu avenir ak suñu présent, au lieu mu toppatoo loolu, ñoom ñu ngi toppatoo 2029, di def manifestation contre manifestation. Bu camp présidentiel bi génnee wax, camp premier ministre bi génn saaga wala bokk xas président de la République. Seeni problème du problème yu sénégalais yi di dund actuellement, du ëllëgu sénégalais yi. Seen problème 2029 la. Donc ñoom dañuy yokk problème yi ma lim nii ak tolluwaayu Sénégal bu metti bi, dañ ci yokk ay jafe-jafe. Ndax bu fekkee ni dafa am crise économique, crise sociale, nga ñëw teg ci crise politique bu tar bi nga xam ne day tax ñi leen doon abal xaalis ak ñi fi naroon investir ñëw, ñoo ñëpp dañuy téye seen loxo, parce que wóolutuñu est-ce que Sénégal du yëngu ëllëg diggante président, premier ministre, ndax du indi ay yëngu-yëngu ci réew mi. Loolu da ngay yokk Ci situation économique et sociale bu Sénégal di dund, yow gouvernement bi, yow exécutif bi, da nga ci yokk problème. D'ailleurs, kenn umpalewul ni crise financière bu tar la ñuy dund, ndax mois de mars bi ñu bëri ñu ngi doon wax ni Sénégal du mujj mun a fay ay borom, day am défaut de paiement. Ñi dina alakul al faw ñu restructurer dette bi, maanaam bor bi, faw ñu waxtaan ak ñi ñu ko yoreel pour xool nan la ñuy fexe ba mu gën a oyof. Ñu gis ni gouvernement bi am na ay initiative yu mu jël, dem wax ci fay une partie de l'échéance su mars bi. Fay nañ ci benn xaaj bi, mooy eurobond 2018 bu ñu waroon fay ci mars 2026, mars 2027, mars 2028. Fay nañ ci benn xaaj bi, am na beneen xaaj buy xaar ci mois de mars bi, waaye kenn xamul ci nag yan anam lañ ko fayee. Loolu nag, Assemblée nationale ak commission des finances bu Assemblée nationale waroon na xam naka la ñu fexe. Ñu ngi ciy dégg lu ne, dégg ni am na peut-être benn kuréel wala benn banque wala nit, en tout cas am na ñu nekk Togo ñoo xam ne jëndaat nañu une partie eurobond 2018 bi. Ci yan anam, kenn xamul. Et ñu ngi wax ni ñi nga xam ne en général dañu xam lu xew, mooy taskatu xabaar yeeg milieu financier internationaux yi, am na ñu ci commencé bind ni Sénégal dafa nar a teg lu ñuy wax fonds de valorisation des actifs du Sénégal, di ci waxtaan ak BOAD. Ñu ni actif fonds boobu lan lay nekk, nan lay demee? Mooy suñuy pont, suñuy port, suñuy aéroport ak suñu moomeel yu bëri, autoroute à péage, dañ koy jël dénk ko ñooñu pour mu nekk genre tayle nii nit di jëlee càkkaayam, wurusam wala këram, dem tayle ko pour ñu lebal ko xaalis. Ci li ma jàng ci këyit yi nga xam ne ci ay journaux yoo xam ne généralement ils sont bien informés, waxtaan ceeg ñi nga xam ne tamit fii ci réew mi ak bitim réew, en général ils sont bien informés, nee nañ dañu nar a teg fonds de valorisation des actifs du Sénégal, nga xam ne amaana BOAD